Muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaau alal kuffar ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjil ka zar'in axraja shat'ahu fa azarahu fastaxlasa fastawa ala suuqihi yujibu zuraa li yaxiisa bihim alkuffara waada allahu lazina amanu wa amilu salihat minhum maxfiratan wa ajran aziman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp ci nuyu bi gën a sell, di jëkki ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi sant Mbàkke te teew fi te teewal fi Cheikh Mouhamadul Fadal, di nuyu Sëriñ Abdou Rokhaya mi nga xam ne moom may xalifa Sëriñ Mortala Fall te teew fi teewal fi njabootu Cheikh Ibra gépp, muy koo xam ne sànq ki doon jàng wolofalu Sëñ Bay Jaxate yi bi muy wax ci yar ak teggin, man sama bët ci moom rek la dem, ndax dama xam ne ñun ñi ñëpp war nañoo jàng ci moom dal, jàng ci moom yar, jàng ci moom teggin, jàng ci moom ak oyof. Kilifa bu teewee ci sa biir, màggal gi nga koy màggal am na solo, waaye li ko gënal mooy nga màggale ko ci wan ne ko am na lu ma jële ci yow, ni nga bëgg ma mel mel naa ne. Kon nag sëñ Abdou Rokhaya ñoo ngi koy sant, di sant sëñ Galas mu sëriñ Saaliw mu sëñ Fallu ak sëriñ Galas Sindiidi mi nga xam ne sama wëllër la te ñoo ngi soog a gisee tey. Di ziyaare ñi fi teew ñëpp, kilifa yi fi teew yëpp nga xam ne amante na ak ñoom bu yàgg ngir jëmmi Cheikh Ibra. Di ziyaare maam Ibra, sëñ maam Ibra Fall mi nga xam ne moom moo woote bisu tey bii. Maam Ibra nag dafa am rek lu may wax ci moom soog a jàll ci waxtaan wi, mooy waajuram sëriñ Cheikh Mbawar moo ma wax ne ma maam Ibra de buy def dara ci Cheikh Ibra waruma tàggu, ndax ëpp ma ko ci cër, ndax sëñ Ali Fall Mbawar ak sëñ Mortala ko wër. Kon nag buy def dara ci Cheikh Ibra warta tàggu kenn, ndax kenn ëpp ko cër ci Cheikh Ibra. Nee na man mii sax bu ko neexee bañ maa tàggu. Kon nag yal na Yàlla yàggal ko fi ak kilifaam te sun borom defal nu tawfiix. Mu mel ni nag dañu war a ànd ak dal tuuti te taataan te déglu. Ñoo ngi sant sëñ Ibou Seenu Laay bu baax. Moom nag xam naa dinaa ko wax lu ko bett, ndax tey la ma mës a gis, tey laa ko mës a gis, waaye dinaa ko leeral beneen yoon. Maa ngi moom ñoo bokk benn maam, ndax man sama waajur wu jigéen bàyyam Libaas Jaañ la tudd, Seydina Limaamu mooy maamam, foofu rek laa ko mën a yemale. Kon nag moom sama mbokk la. Maa ngi ñu ngi sant ñi jàpp ci liggéey bi yëpp, waaye nag dama leen bëgg a wax ne leen njàngaleem Cheikh Ibra nañ koy dallu, nañu dal di ko déglu, di ko teewlu. Ndax dafa am benn nasaraan boo xam ne, ndax dañu ne alxikmatu daalatul muumin, maanaam sagesse wala xikma alalu jullit bu réer la, fu ko jullit fekk yonent bi nee na yaa ko moom. Dafa am benn nasaraan bu ne njàngaleem Cheikh Ibra ci laa jëm, daf ne le médiocre enseignant raconte, le médiocre enseignant raconte, maanaam jàngalekat bi nga xam ne moo gën a suufi ci jàngalekat yi mooy kiy nettali rek. Njàngaleem Cheikh Ibra laa jëm nag, jubluwuma ci njàngale keneen. Ba tey ji ci diine ji sax ñi ci ëpp dañuy na nettali rek, te Sëñ Tuubaa nee na fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, xam-xam dëgg du bari looy toxal ak di nettali. Ñu ne ko luy xam-xam, mu ne nuurun maa diraaya. Moo tax nasaraan bi ne enseignant bi nga ki jàngalekat bi gën a néew daraja ci jàngalekat yi mooy kiy nettali.
Te ñi ëpp ci ñi jàngale ci Sénégal dañuy nettali, te dañoo war a jóg ci loolu. Damay ñëw nag ci li tax ñu war a topp njàngaleem Cheikh Ibra. Waxu xam-xam laay wax nag, nañ ma may nopp te déglu te dal. Mu ne enseignant bi ci tegu mooy enseignant bu baax bi, jàngalekat bu baax bi mooy ki nga xam ne da lay expliquer, mooy da lay leeral. Leeralkat bi moo ci tegu, koo xam ne kii saa bu waxee dara, dara leer la ci, da lay leeral li muy wax. Waaye kooku gënul ci jàngalekat yi. Nee na jàngalekat bi ci tegu ko baax la, waaye mooy jàngalekat bi nga xam ne da lay démontrer li muy wax, maanaam wan la ko ci lu wér, nga gis ko, xam ne lim lay wax lii la. Waaye nee na nag l'excellent enseignant, jàngalekat bi gën a màgg ci jàngalekat yi nag, ki ci gën a kawe te mooy Cheikh Ibra Fall. Mu ne lui, ñu ne waaw, mu ne inspire. Jàngalekat bu gën a mag ci jàngalekat yi da lay inspiré, maanaam
وقياسا ربا وأنبا ومسلما وكافرا.
Maanaam jàngalekat bi gën a màgg, dama bëgg ngeen déglu li may wax, da lay inspiré. Inspiration mooy lan? Mooy lii ñu Cheikh Ibra Fall defal. Te loolu dinaa ci ñëw ba ñu xam lan mooy ak jàngaleem, ku fi jóge jële fi lu wér loo mën a xam. Ndax Cheikh Ibra Fall bu doon carte d'identité, dafa am sunniyu, nitu tasawuf, di as gor, di nitu qualité, di ku ñëpp wekk ci diine l'islam, wekk ko ci Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Khadimu Rasul. Moom dafa dressé benn bilan boo xam ne ci Cheikh Ibra, ku di Baye Fall war nga ko diglu ba luñ la waxati ak ku la ko mën a wax ak num la ko mën a waxe, nga xam ne Cheikh Ibra Fall moom nii la taxawee woon. Loolu mi ngi ci Minanu Baaxil Xaddim, wax day am référence. Minanu Baaxil Xaddim bu Cheikh Mouhamadul Bachir, lii ma leen di bëgg a wax ci la ne. Dafa wax ne bi sëriñ bi demee ci géej gi, lan la Cheikh Ibra Fall doon def? Bi mu fi nekkee ak moom, ñëpp xam nañ lim doon def, waaye dane: wa kaana Cheikh Ibra Fall fii Ndar yabxasu an cheikhina wa an ayi baladin huwa fiihi. Cheikh Ibra mooy jàmbaar. Nee na Cheikh Ibra Ndar la nekkoon, yabxasu an cheikhina. Xam nga lu doon yitteem? Saa bu xëyee ba ngoon, lu Sëriñ Tuubaa yendoo, lu mu ko sori sori, dana ko xam, dana xam fu mu yendoo, dana xam lu mu fa yendoo. Xam ngeen nu mu ko daan defe? Booba Ndar moo am ay dépêche, booba Ndar moo am ay moyens de communication. Moo tax Sëriñ Tuubaa noonu ko demal Ndar, stratégie la. Nga xam ne bés bu set da daan fuglu di seet fan la sëriñ bi nekk ak ban dëkk la nekk ak lu mu fa nekk. Wa yubayyinu lahum xaqiqatuhu. Nee na Cheikh Ibra Fall wa yukallimu dawla, da daan dem ci gouvernance, di am ay jotaay ak homme politique yi tubaab yi, di am ay jotaay ak ñi kawe ci administration coloniale, di wax ak ñoom. Wa yubayyinu lahum xaqiqatuhu, di leen leeral dëgg dëgg lan mooy Serigne Touba. Ngeen def attention nag, li may wax ni Serigne Bassiroo ko wax, waxuma ko, newuma leen bàyyi diw laa romb ci genn taatu garab mu ne ma Cheikh Ibra nee na. Wax ji day dem fu nekk, dafa war a am référence. Bis bi sëñ maam Cheikh, à part euphorie bi, à part émotion bi, li maam Cheikh gën a bëgg ci bés bi mooy lu rationnel. Nit ñi kenn ku nekk li nga ñëpp di ci dund, nga xam ne lii lu wér la, nga mën koo leeral sa bopp, mën koo concevoir ci sa bopp, xam ko. Maam Cheikh da daan wax ak administration coloniale, di leen leeral kuy Serigne Touba. Xam nga bu ko neexoon nekkat Serigne Touba, tubaab yi dañ koo tooñ, waaye moom dégg gi mu am moo tax ku mat di déglu la. Cheikh Ibra, ñun ñi ñëpp war nañ jàng ci moom lu baree bari, war nañu inspiré ci lu bari, ñu bañ a topp rek émotion bi, bëgg gi, bañ a topp rek Xir gi te déglu ko te teewlu ko te xam ne ci ñi ëpp xel, gën a dal, gën a teeyal, gën a yeewu, gën a xam nu muy jaare mbir ci àdduna ci la bokk. Te lii ma leen di wax mooy misaal mi nga xam ne da daan leeral administration coloniale kan mooy Serigne Touba. Wa annahu waasixun bi anna law allamuhu lama asxaw lil wusaati. Da leen daan wax ne leen su ngeen xamoon Serigne Touba dëgg dëgg dëgg, yéen tubaab yi, démarche bii nag danaa leen wax lu tax du ngeen diglu rambaaj yi ba mu leen di jaxaseeg moom. Wa huwa maa zalika, déglul loolu, liggéey bu rëy boobu mu di ko def. Sëñ Basiiru nee na wa huwa maa zalika yursilu hadaya kasira li Cheikh Ibrahima Mbakke Maam Thierno Birahim. Dama bëgg ngeen di déglu baax histoire, ku ci ku bokk ci dara da nga ko war a xam. Nee na wa huwa maa zalika yursilu, Cheikh Ibra boole woon na loolu liggéey boobu ak di yónnee addiye yu bari Maam Thierno Birahim. Mu ngi ci meneen baaxal xaddim. Ñu ne ko Sëriñ Basiiru, lu tax Cheikh Ibra daan ko def? Mu ne wa kazalika anna cheikhana awsaahu bi maunatil iyaali inda Cheikh Ibrahim. Ndeke bi Sëriñ Tuubaa di jóge ci di dem ci géej gi, daf ko ne sama njaboot gee ca Maam Thierno, bu ko bàyyeek Maam Thierno, na nga leen di jàppale lu ñu war a am, na nga ko ko yónnee. Mu boole ko la mu am yor leen. Cheikh Ibra Fall, sëñ Basiiru nee na yursilu hadaya kasira li Maam Thierno. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Serigne Touba ko ko digaloon. Kon loolu lu wér la, na ñëpp jàpp ne Serigne Touba ko waxoon bi muy dem ci géej gi. Loolu bari na lu ko Serigne bi wax bi muy dem ci géej gi, te nañ koy teeylu te ànd ak dal te di ko déglu. Xam nga Serigne bi bi muy dem ci géej gi, bi mu duggee ci gaal gi, lan la wax Cheikh Ibra? Da ko woolu. Cheikh Ibra ñëw, mu ne ko izhabo ijtahido fi taati. Ibra Fall, dem leen ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla rek. Walam azhab ila li xidmatin xumtu biha wa salaahuha fi haza safari wa sa arji'u insha Allahu ilaykum. Sëñ Basiiru nee na lu la nit mën a wax nag, dama bëgg ngeen bàyyi wax yenn yi. Nee na lu la nit mën a wax, lii la Sëriñ Tuubaa wax Cheikh Ibra bi mu duggee ci gaal gi: ijtahido fi taati. Bu fekkee waxtu wi dafa jege rek ngeen wax mi, dégg nga? Waaw, bu da ngeen bu déedéet, waxuma wax ji sax, waaye bu waxtu wi pour ma bañ a xaabaabal, pour ma bañ, waaw, pour ma bañ a xaabaabal, waaw. Ijtahido fi taati, dem leen Ibra Fall ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla. Walam azhab ila li xidmatin, demuma lu dul liggéey. Wa salaahuha fi haza safari, te saa borom xamal na ma ni ma li ma bëgg a liggéey, li koy yéwénal yëpp, fokk ma tukki. Waaye wasa arji'u insha Allahu ilaykum. Ibra Fall, dinaa dellu si de, dem leen ne ci li ngeen di ne. Nee na Sëriñ Tuubaa ko digaloon bi maunatul iyaali inda Cheikh Ibrahim, waaye am na lu ko Sëriñ Tuubaa digaloon leneen: wa bi sillati man kaana talzamahu sillatuhum min al aqaaribi wa asdiqaai diin. Sëriñ Tuubaa newoon na ko Cheikh Ibra, Cheikh Ibra liggéeyam dafa rëy de. Mu ne ko Ibra Fall, ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon bokk yëpp ñëw jàpp ma, ma dem, ku ñu dese? Mu ne ko kenn. Mu ne ko yow la ñuy dese, na nga leen jàppale ñoom ñëpp ba samak dem buñ ko yëg. Sëñ Basiru wax de, ne ko bokk yi ak xarit yi na nga ma leen toppatool. Loolu la ci Cheikh Ibra Fall def, mat na conférence. Maa la wax li te lii mooy gànjar, lii mooy utilité, lii la ñu war a xam ci Cheikh Ibra. Wa asdiqaau diin, ñi nga xam ne ay xarit lañu ci diini ji te ànd ak man te gisatuñ ma te maa leen doon defal lépp, muy naari gànnaar yeeg yépp. Yow Ibra Fall, na nga leen yor. Fa barrahu aydan fi may ju'ila fii. Nee na li ma ci gën a neex nag, ni ko ko Serigne Touba waxee woon, noonu la ko Cheikh Ibra doon defe. Waaye déglu lu Serigne Bassirou di wax, mu engagé boppam ne lam azal Tazakkura tilka laxmaala shaqilati allati kaana yursiluha ila Mbakke wa jalailu hadayaahu li Cheikh Momar Diarra. Sëñ Basiru nee na man loolu kenn waxuma ko, maa ko fàttaliku. Ay gëléem dañ ko daan seetaan ci bu Cheikh Ibra di andil Maam Mor Jaara addiya, dañ ko daan seetaan, ndax neen dañ ko daan jal ay gëléem ak i sëf la. Wa jalailu hadayaahu li Momar Jaara, li Cheikh Momar Jaara, li sillati wal birri bi niyaabati an cheikhina, ngir jokk mbokk sëriñ bi. Cheikh Ibra bi mu demee ci géej gi, sëriñ bi da ko doon jokkal mbokkam yëpp. Moo tax dégg ngeen ki sant Bousso li mu wax léegi, sëriñ Moulay Bousso, bi Cheikh Ibra Fall laqoo, sëñ Mbacke Bousso dani sëñ Moulay Bousso nag ma ko woyal, defal ko marsiya. Marsiya bi am nañ ko, waaye dafa xaw a gudd ni ko sëriñ Bousso waxee léegi. Mu ne wa atayaahul jazila ba tey des na. Nee na Cheikh Ibra Fall alal ju am solo la daan yël di ko jox lil fuqaraa yi, ñu ñàkk ñi. Ñu ne ko ñooñu ñan? Mu ne al munqatiina muhaajirina awtaanahum li ribaati fi iqaami diin wa ihlaai kalimatihi min iyali cheikhina. Képp koo xam ne yaa ngi woon ci njabootu Serigne Touba, doon koo xam ne da ngaa daggoon say mbokk ngir gàddaay dem toppi Serigne Touba, Serigne Touba bàyyi la fi, nga dem mawu fi barab toog fa, kenn xamu la, kenn du la yët dara, ndax say bokk bàyyi nañ la, àdduna bàyyi nañ la, Serigne Touba mi taxoon ñu bàyyi la dem na bala fi. Nee na ñooñu fu ñu masa ne Cheikh Ibra leen fay fekk daal leen dimbali. Xam nga Serigne Souhaïbou Fall, yàlla na ko yàlla yokk leer, mu sëñ Modou Moustapha Fall, nee na ma soxna muumi moom Serigne Touba nee na ko ñun doomi Serigne Touba yu jigéen yi sax ba nit ñi xam ñooy ñan yàggul, ndax dañ ñoo tegoon ni ay nit nii rek, yemale ñoom ñëpp. Ne ko sa baay sëñ Modou Moustapha Fall ci donn gi mu donn Cheikh Ibra moo daan def fu doomi Serigne Touba di sëy nekk fa, ñu joxe ko fa, mu wutal ko sareet, wutal ko fas, wutal ko dongo buy tarbiya, saxalal ko dund weer wu ne. Sëñ Modou Moustapha Fall loolu yëpp, sëñ Ali Fall Mbawar, sëñ Mortala, sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Ablaye Fall Ndar, ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk xam naa ci lu wir lu ma mën a wax loo xamante ne li seen taxawaay doyoon na conférence boppam. Nga sëñ Modou Fall Mbend mii ñu tuddee conférence bi, soo doon tënk mooy kan, da nga naan nitu qualité la rek mu jeex. Qualité dëgg mooy sëñ Modou Fall Mbend, doon na diine ju sell ci Cheikh Ibra ba noppi bokk ji foo xamante ne fi kenn du la xeeb, loolu kenn mënu ko weesu. Bu ko defee nee na waaye Cheikh Ibra Fall wa ma aksara ma naalahu min al isayati fi Ndar wa siayati li kasarati muridihi. Loolu naka naqari ñëpp léegi, te loolu ndekete yàgg naa naqari gaa yi te dafay yokk. Sëñ si sëñ Ibou Séni laay nee na léegi ku soxol tàng lee nga dee. Wa ma aksara ma naalahu min al isayati, nee na nag lu ngeen foog ci coono ak naqar ak ay teg-teg, Cheikh Ibra def nañ ko ci àdduna, daj na lu ne ak di ko rambaaje. Ñu ne sëñ Basiiru ne xam ngeen lu tax nit ñi dañ ko ñeewoon rek, li kasarati muridihi, ndax nit ñi niñ di fàqe di ko topp. Xam nga léegi léegi nga gis ko naan man de Baay Faal yi jaaxal nañ ñoom daal, mbooloo moom xam naa daa am na bayre buñ takk wala am na turu yàlla yu yor, te xamuñu ne xam ngeen luy bayre Baay Faal, loo am jox ko sëñ Tuubaa rek. Xamuñu ne bayre bu loolu ci gën a gaaw. Maam Cheikh Anta dafa newoon tubaab bi, kooku nga xam ne da doon wane kuy Sëriñ Tuubaa. Maam Cheikh Anta danoon tubaab bi jaay ma raay bi ma teg ko ay dërëm ba Ndar, ba nga xam ne sëñ Bamba amul morom, tubaab xaalis rek la gëm. Xoolal raay bi ni mu toll, maam Cheikh Anta di ko teg ay dërëm ba Ndar. Ñu nettali ko Cheikh Ibrahima, mu ne ah sëñ Bamba bari le. Maam Cheikh Anta kat, Cheikh Anta kat dinaa ko feelu. Lu mu wax ñu ne ko nee na day teg raay bi ay dërëm ba Ndar. Mu ne ba boobaa fu mu teg dërëm ma teg fa ponkal muy wattu dërëm bi ba Ndar. Fu mu teg dërëm rek ma teg fa ponkal, ponkal bi wattu dërëm bi ba Ndar. Ba ñu xam ne ni sëñ Tuubaa mën a joxe alal ni la mën a joxe mbooloo. Xam nga loolu Cheikh Ibra jublu ni mu moomee alali àdduna yi, Jox ko maam Cheikh Anta ni la moomee ruu yi jox ko Cheikh Ibra. Loolu la maam Cheikh Anta bëgg a wax. Maa bëgg noonu tekk rek te déglu. Waaye mu ne wa kasrati majaasibihim, nee na majsuub yi nga xam ne dañoo toppoon Cheikh Ibra, kenn xamul nu ñu toll. Ay nit ñoo xam ne dañu jëx tekk ci Yàlla ba amatuñ soxla sax ci seen bopp. Sëriñ Cheikh Fall Baye góor, Yàlla na Yàlla yokk leeram, sama sëriñ ba daf ma mas ne man kenn jaaxaluma, waaye nag am na ku ma mas a gis mu jaaxal ma te taalibe Cheikh Ibra la. Ma ne ko kan? Mu ne ma sëñ Matar Lo. Sëñ Matar Lo foo ko mas a fekk day ngemb ba noppi sol ay yéreem, ñëw toog fi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ne ko: Matar Lo, ngemb lii nga ngemb ci biir, loo ci jublu? Mu ne ko bëgg a bëri rek, ku defe ne moroomam nga rek dëkk naa ko, te ku defe ne moroomam nga, bu ma ko dëkkee dana xam ne doo moroomu kenn. Sëñ Matar Lo daana fekk ku ñu tudd di tudd Cheikh Ibra, mu ñëw taxaw sa kanam dëkk la, def ni mbër yi def, ne la jaay naa la baa. Nañ waxtaan ci baa rek ak xam-xam boo mën a am. Dama bëgg ñu xam ne Cheikh Ibra du moroom. Jaay naa la baa, sëriñ bu mu ko mas a wax ne la bu ñu àggee ci siin te waxuma la loo xamul, ma xàcc ci Cheikh Ibra. Nee na diggante baa ak siin li ma fi Cheikh Ibra xamal, xamalu ko benn mbindeef. Dama bëgg ñu xam ne lasaraar ak mbóot ak sunguf ak i reen ak yooyu yëpp gis ngeen ko sax, Baay Faal yi sax gis ngeen ni ñuy faje dof. Xam nga gouvernement yi dañoo waroon at mu ne ñu yëkkati alal ju bari jox ko waa kër Cheikh Ibra, ne leen wuyu yi ngeen récupéré ba yàqatuñu ak dof yi ngeen faj moo tax ñu leen di fay nii. Médaille boobu président de la République da ko war di décerner waa kër Cheikh Ibra. Ñii fi nekk bokk ci waa kër Cheikh Ibra xam nañ ne dof yi waa kër Cheikh Ibra faj, li ko tàmbalee ci maam Saliou Fall ba ci kër Cheikh Ibra yëpp, dof boo dof bu dugg kër Cheikh Ibra ñu root loola, bale loola, liggéey loola rek nga wér. Te loolu li may wax ñoom ñu ngi nii xam nañ li ma wax. Sëñ Abdou mi ma gën a xam li may wax, sëñ Abdou Rokhaya mi. Sëñ Cheikh Fall Baye góor mës nañ ko andil ab dof. Li tax na ñëpp xam ne Cheikh Ibra bokku ci. Maa ngi toog ñu andil ko ab dof, dof bi di xët xataraayu ne day dem, mu ne téye leen ko bu mu dem. Ñi ànd ak moom ñoo taxaw ci biti di ko woo, ndax man sama kër benn rab yebuma ba di fi dugg. Te kat sëriñ si rab yaa ngi leen di bëgg a rey. Mu ne man dof bu ñu andi ci man, rab we ca biti lay taxaw di la xaar, bu xàddee rek ñibbi, ma bàyyi la nga dellu say bokk. Aw ma sunguf, aw ma reen, aw ma aaya. Te kat loolu da koo wax rek ci li ma fekke, waaye waa kër Cheikh Ibra yëpp la. Léegi nag xam naa ne comme guddi na, danañu andi rek li sëñ Basiiru wax ci ne Cheikh Ibra Fall moo tax Sëriñ Touba ñibbisi ci géej gi. Xam naa dana naqari ñu bare nag ñi xamul, waaye sëñ Basiiroo ko bind de, maa ngi bind mi fii. Nee na min muraaxabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan. Nee na Cheikh Ibra Fall buñ ko tëkkale kenn ci ragal Yàlla ak màggal Yàlla, yemu ca kenn. Nee na wa kaana min tajassusihi li xaali cheikhi tabayanati lxukumati ndariyatu ma kaana labasuhu alayha alwushaatu min amri cheikhina fa aminu charrahu wa alimu annahu la yuridu arada dunya fa saaru yusxawna lahu ida lafatahum ila albasi fi amrihi xata ada zalika ila tartaadi nazari fi asarihi falam yalbas an zaka shakk an zala shakka fi kawnihi rabbaniyan la yuarriju ala dunya fa haana alayhim ma kaana yastasxiluunahu xata tarabata ala zalika baxda lay qudumuhu radiallahu anhu ama kasasin bi qada ilahi wa qadrihi. Foofu lay tëje. Sëriñ Basiiru nee na ci tajasusu Cheikh Ibra, gëstoom ak ay pexeem ak ay feemam, nee na ci la tubaab yi wóoloo ni mën nañoo dellu si Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Sëñ Basiiroo ko bind nag. Nee na di dem di dem di dem di dem ba Cheikh Ibra moo doon dugal ay requête di taxawu loolu Di ko taxawu ci wàllu àdduna ba tubaab yi ci ay pexeem, loolu ay yu yaatu la, tubaab yi ci ay pexeem daal di examiner waat mbiru sëriñ bi, décider sëriñ bi dellu si géej gi ci ay pexeem. Sëriñ Basiiru doomu sëñ Touba moo ne ci pexey Cheikh Ibra la sëñ Touba ñibbisee ci géej gi, na ko ñëpp dégg ak lu ñu la mën a wax. Sëñ Modou Lo Dagana wax na sëñ Maxtaar Caam ca Ngaay ne ko Cheikh Ibra Fall moom doon naa nattable ndax sunu morom lam déet, waaye ba ma doxee ba Gabon fekk fa Serigne Touba, nee na bi ma ko nee bi ma ko bi ma ne bi ma ko nee jàkk gis ko, li ma gën a yéem ci li ma Serigne Touba wax mooy daf ma ne ana Ibra Fall, ci koo xam ne say dooma nga fa, say rakk nga fa, say mbokk nga fa, ñëpp, waaye ana Ibra Fall la ma jëkk a wax. Nee na ma ne kon kii du morom. Kon nag ci pexey Cheikh Ibra ak ay feemam ci la Serigne Touba dellusee ci géej gi. Kon nag inspiration bi ñu war a jàng ci Cheikh Ibra mooy nañu bàyyi émotion bi te xam ne li war a defar nit ku ñuul ba mu tollu xeet yépp, wax naa leen ko ba tey, mooy Cheikh Ibra Fall. Moom moo instauré l'ordre religieux négro-africain le plus important, diine joo xam ne kenn donnee ko ci arab, kenn jëlewu ko ci tubaab. Yàgg naa leen ko wax, li ñu bëgg affranchir suñu bopp, moom suñu bopp, Cheikh Ibra nu koy jox. Waaye koo fi dàq lim lay wax mu ñibbi ci arab yi wala mu ñibbi ci nasaraan yi. Xam-xam yooyu la ñuy doxe di ko waxe, te xam-xam yooyu boobu ba léegi jëlewuñu fi ñu toog. Te waxoon na ne buñ demee ba ca kanam, doom nii ma def la ñëpp di def wala kenn du dem fenn, te agsi nañ ci nag. Moo tax léegi koo wax mu ne nañ wàññi wax ji, wax sa xalaat yeeg yooyu yëpp. Koo wax mu ne Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, yàlla na ko fi yàlla yàggal, wax na benn bés ne nañu Sénégalais yi dimbali toog weer bañ a wax te jëf, léegi Sénégal jëm ci kanam. Man leen waaw, loolu lu mu leen di yéeme. Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Nee na alima nag ak amila ñoo bokk yax, ñaari baatu arab la. Cheikh Ibra nee na waaye bokkuñu de. Alima mooy ku xam, amila mooy ku jëf. Cheikh Ibra nee na alxuraan ba mu daj, ku xam lu jëf ñu fay la amu ci, ku xam lu baax ñu fay la amu ci. Yàlla ku baax ku xam lu baax digu la dara. Na leer nag, yàlla digul kenn. Loolu la nu Cheikh Ibra bëgg a dimbalee. Yàlla digul ku xam lu baax dara. Xam nga ku mu dig? Ku ko jëfe. Moo tax ami la Cheikh Ibra ne ami la ak alima ñoo bokk yax waaye bokkuñu. Moo tax nag Cheikh Ibra Fall nee na yéen diine ji dama leen fekk ngeen mel ni ay nit ñu nekk ci taatu garab. Na ngeen dégg parabole bi Cheikh Ibra waxee ni mu amee importance, te nit ku ñuul foofu la toll. Ngeen mel ni ay nit ñu nekk ci taatu garab, bu ker gi dandoo rek ngeen dandu, bu ker gi dandoo ngeen dandu. Ma ñëw ne leen du nii, da ngeen di wut ci garab gi dem ji ko am seen garabu bopp. Bu ngeen soxlaa xas jël ci, bu ngeen soxlaa xob jël ci, bu ngeen soxlaa reen jël ci. Waaye garabu jàmbur fu mu dandoo nga dandu, li ñuy mujj mooy ne la jógal taatu garab gi rek. Nee na mooy xam-xam yi ñuy wax. Cheikh Ibra nee na nag ma ñëw nag wutal leen seen yëfi bopp, ne leen kii kat li mu yor mën ngeen ci tibb lu ngeen doonee li ngeen doon. Loolu lañ doon wan, affranchir nu, tàggale ñoog maxar yàpp ak xaaraan ak nuru keneen. Loolu la ñu Cheikh Ibra Fall di bañal. Moo tax ku ñëw ci diine ji te jóge feneen, ki lay jëkk a impressionné mooy Cheikh Ibra ak waa këram, ndax doo ko gis ci benn continent, ci Cheikh Ibra rek nga koy gisee. Kon nag li genn ko la woon rek bu ñu doon def, di ñaan yàlla ñi fi jot a jaar ñëpp ci wax ji, li ñu wax yàlla na ko sunu borom dégg, muy sëñ Gana Messere, sëñ Ablaye Diop Bichri, ak sëñ bi sëñ Abou Séni Laay, ak ñi doon tudd yàlla ak ñëpp. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñaan ci ñëpp, di ñaan di leen xamal ne Sëriñ Falilu miñ tuddee bés bi, dama leen di faral di wax ne kéemaan yi baax na, waaye sëñ Bay Jaxate nee na Jaloore joo deful ak ñam woo mosula fu yem. Il faut être franc. Ngay gindiku di doyloo ko mel ni ku suur. Reyal sa nginaaras bopp soo mos moo gën a wóor nag yow mosul te naa ñoo ko duufa ko suur. Gis nga nit day wut woy boppam. Sëñ Fallou ñaari baat yi mu wax, jàng ba ne ar, yaru ba ne nër, bu doon ñaari baat yooyu rek la wax, sëñ Fallou doy na sëkk kéemaan. Ndax xam nga jullit ñaar yooyu lañ koy doy. Nit ñi nag jàngatuñu bay ar, yarootuñu bay nër. Nit ñi li leen të mooy jàng ak yaru. Te sëñ Fallou bi muy tënk naan maag sëñ Modou Moustapha, sun bay Cerno danoo jàngal bañ ne ar, mu yar nu ba ne nër, ku ko dégg ne ëskëy, te moom waxul loolu. Xam nga lu sëñ Fallou di tënk foofu? Aaye bi jëkk wàcc ci alxuraan ak aaye bi mujj a wàcc alxuraan la tënk foofu. Aaye bi jëkk wàcc mooy lan? Iqra bismi rabbik. Njàng ma muy wax du njàng yi, bismi rabbika la wax, mooy seen njàng moom. Aaye bi mujj ci alxuraan mooy wattaqu yawman turjauna fihi ilallahi summa tuwaffa kullu nafsin. Loolu sëñ Fallou wax foofu de moo dégg alxuraan. Kon yàlla nañ yàlla taas seen barke ci barkeb Serigne Modou Mbenda ak barkeb Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax. Sëñ Abdou Rokhaya mii nag, dama leen di seereel sama diggante ak moom. Nit ñi duñ may gis lu bari ci moom, waaye nag toog naa ak moom ak Serigne Cheikh Fall Baye góor ay jotaay yu baree bari ñu bokk yenn. Waaw, ku ko naw laa, ku ko fonk laa, ndax xam ko ak xam yaram ak tegginam ak baaxam. Sëñ maa Ibra, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal sa kilifa gu baax ga sëñ Cheikh Mbawar, di ñaanal ñi fi teew ñëpp. Ñoo ngi leen di jéggulu bu baax a baax a baax. Dongo bu doon nab nabi la rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.